Gërëm naa leen, sant leen, yéen ñi nekk foofu te gisuma leen, gisu leen ma, yéen ñëpp ak ñi teew foofu, waa Sénégal gépp ak waa Afrique fépp, àddina daal war nga këpp. Gërëm naa leen, sant naa leen, ndax booba tey ba ma jógee Tiwaawan ba léegi ku nekkaa ngi oote. Maa ngi leen di gërëm te Yàlla ak jëmmi Sëñ Moustapha Sy Maxtuum, doomi Cheikh Tidiane Sy Maxtuum. Gërëm naa leen, dama ko yàgg bëgg nag, moo tax yéen tamit bëgg naa leen, sant leen, yéen ñi nekk foofu ci dëkk ba. Gërëm naa leen, sant leen ak ñaaw ñu taxawaax yéen ak ñi ngeen àndal yéen ñëpp. Ngapparu ba ma ñëwee ba léegi fu nekk gërëm naa waa Ngapparu tout mool ñëpp ñëpp, sant ña di leen sant. Yàlla may nu fanu gudd ak wér ak sutura ak teraanga, bàyyi noox sëñ Moustapha, Yàlla bàyyi lu ko ak moom ba mu eggali mission bi mu jëm.
Amiin. Di sant mami ak waa groupe am.
Mami nag, yow dama la defal spécial, yax sa waa groupe ak mboolem ku dëkk ci koñ boobu, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Ñu jàpp ñëpp ci sargal bi.
Gëma gërëm naa ñëpp, sant ña. Yéen tamit maa ngi leen di sargal, ndax kontaan naa si lii ngeen ma defal, bëgg naa si lii ngeen ma defal.
Defal leen benn way si loolu, wane ne bëgg nga, comme bi nga def Tiwaawan bu mel noonu.
Ah.
Comme genre bi nga def Tiwaawan noonu rek.
Ndax ba ma demee Tiwaawan.